La mbokki patriote yi, mbokki sénégalais yi bëgg réew mi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamina. Bég nañ, kontaan nañ, Yàlla suñu borom bég.
Naby Vision.
Ndam lu yaatu lii nga xamante ne yéen sénégalais yéen a ko teg ci taabal ji, patriote yi bëgg réew mi ñu ngi ciy kontaan. En tout cas di remercier ñëpp. Yàlla defal leen jàmm te defal leen afiya, def ci réew mi jàmm. Gis nañ yéen ñëpp ni ngeen jàpp ci combat bi. Combat bi nag, ku lim da ngay juum. Ñor seen téléphone yi, nekk seen kër yi, ñi wàccoon ci terrain bi, bari na, bari na. Liggéey bu exceptionnel ngeen teg ci kaw taabal ji. Réew mi nag, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, ab opposant dafay warut taxaw di ñu fontoo. Opposant warut am ci réew mi. Réew mi, patriote yi ñoo koy doxal. Vision bi 2050 la. Waxoon naa neen jàppale leen ba 2100 rek, incha Allah rabbi ngeen doxal réew mi. Opposant yi, lem leen li ngeen yor ba mu ron, ngeen dem toogi, parce que amatu leen njariñ en fait. Lan mooy seen problème nag? Sidna Ousmane Sonko mooy réew mi. Score bu yaatu bi, sëñ bi, xanaa nag di ngeen ñu may jàmm. Li ci des daal mooy gars yi, léegi liggéey bi moo des, jublu ci réew mi, fésal liggéey bi gouvernement bi di liggéey. Yàlla ngeen am jàmm. Man bég naa ci patriote yépp, man kontaan naa ci yéen, parce que réew mi ngeen fi nekkal. Bokku leen ñi nga xam ne dañuy nekk di wax ñu leen di fay. Déedéet, kenn ku nekk ci ñun mooy jël as weccatam di ko jënd connexion, di defar, di défendre procès bi. Lépp boo ko boolee, intérêt réew mi moo ñu boole ak yéen. Jàmm ju yaatu, ndam li Yàlla nañu jig. Jël nañ ko dox ko sénégalais yi bëgg réew mi, ñu dund ko, cons ko. Xol yi daal sedd na moom, bëgg nañ làpp yi. Foo tollu démb da ngay dégg làpp yi. Mais nag mention spéciale waa Touba Mbacké, patriote yëpp dañ leen di jaajëfal. Mais waa Touba, li ñu teg ci taabal ji, encore une fois, non, loolu laneen la. Foofu damaa yaakaar ne ay picc ñoo ñëw encore di voté waat. Jàmm ju sax dàkk, patriote yi bëgg ci yéen, kontaan ci yéen. Yéen du leen ci jàmm, bonne journée.
Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias def nañ ay déclaration, bind texte.
Naby Vision.
Di doxal si, di daw suñuy sentiment, mais loolu ñu yëngaluñu. Yooyu ngeen di bind noonu, vous savez bel et bien que ni affaire yi fii lay mujjee. Du tey ngeen di ñëw instant bi ngeen di bindee texte, di posté naan da ngeen di dawlee sentiment suñu kaw. Ñun lijjantiwuñu leen, te buñ tombé dans leur piège, amul yërëm. Képp koo xamante ne justice dafa war a dal sa kaw, ñu war a fay impôt, dañ koy fay, dañ koy fay, parce que fi lañ nekk ci campagne yi di wax lu leen neex, di saaga nit ñi, di wax di n'importe quoi, parce que ñoom xamoon nañ ni fii lay mujjee. Kon bu leen may dara seen déclaration yi ci pot na justice def liggéeyam. Képp koo xamante ne justice dafa war a dal sa kaw, dina dal sa kaw. Ku war a fay impôt, di nga fay impôt. Léegi wax bi day jeex quoi. Ni ngeen dem toog, ngeen may nit ñi jàmm. 5 ans yi di ñëw, dañuy liggéey Sénégal, mu neex leen wala mu naqari leen. J'espère que ce gouvernement est assez conscient de ça, te bu mu tombé seen piège dafay poste naan non, dañuy féliciter. Ñun on s'en bat les couilles, suñu yoon nekku ci. Da ngeen demoon te fàttewuñu ko, te j'espère que gouvernement bi tamit du ko fàtte, du ko fàtte. Barthélémy Dias, bu nekkee dañu war a nangu maire Dakar bi, dañ ko nangu ci moom, parce que ñoom xam nañ c'est fini, système bi dee na, système bi c'est fini. 5 ans yi dañuy toog tëj seen gémmiñ, réglé. Yaa ngi fi lu ñuy wax réglé wala régloo rek moo ci nekk. Da ngeen di régloo wala ngeen réglé, sinon ñu daal seen kaw. Amatuñ lu leen di may instant bi. Léegi jeex na quoi. Sénégal yéen wan leen da leen gox yi da leen xool, bëggatuñ leen. Vous avez fait assez de mal à ce pays depuis indépendance ba léegi. Kon seen poste yi da ngeen ko téye, na dem si poste, si pot, si douche ba fële, ñu lijjantuwuñu ko. Te fàttewuñu suñuy boy yu ñu dee, parce que respecté woo leen Sénégalais yi. Xamoon ngeen ni fii lay mujjee, ngeen xar ba léegi di bindee poste. On s'en bat les couilles, on s'en fout. Li ñu war a def nañ ko def. Justice ku mu war a dal sa kaw, na dal sa kaw. Ñoom ñëpp nag, l'heure au travail. Di félicité nag Sénégalais yëpp, jaaraama. Lii rek lañ soxla woon quoi. Léegi Sénégal mën a tegu ci yoon, ñi liggéey, wàññi wax bi. Képp ku fi nekk na nekk ci plateau télévision yi di continuer di saaga, xamal lu lay xaar quoi. C'est pas des menaces nag, mais dañ sonn quoi. Ñun dañ bëgg Sénégal avancé, tekk ci yoon, ñi liggéey. Yéen nag ci ay caaxaan ngeen ne, mais dina tàkk.
Naby Vision.
Rek muy fayeeku nag Pastef, patriote yi. Bu dee li ma leen doon posteel ci campagne bi neex na leen, bu dee bége ngeen ma, bu dee yéen a ngi suivre la TV, bu dee kontaan ngeen ci lii nga xam ne mooy bàcc bàccaat yi am ci Sénégal, rawatina ak fii ci Tiwaawan, damaa bëgg ngeen partager ma vidéo bi, aimeel ma ko ba fu mu àgg foo xamante ni sama baat sax munu faa àgg. Dama bëgg féliciter nag ñaari nit. Kenn ki Massata Samb la.
Di ko encourager, di ko wax jeune la, taxawal na Tiwaawan, waaye population bi moo décidé fobeere dëkkam, far fobeere waare ko, deful dara. Na ko sëriñ bi jàppale, accompagner ko, parce que nag retraite anticipée dafa laaj accompagnement financièrement, moralement, physiquement, psychologiquement, wéttaliment, waxtaanement. Loolu moo war ci Massata Samb. Na ko sëriñ bi defal. Ñaara ngi nii nag, il faut mu defal ko ci benn, soit mu jox ko à partir d'aujourd'hui mu doon le chef de tous les gardiens, maanaam yor sécurité am, wala mu def ko li nga xamante ni mooy le président des daayira jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi. Sama goro la nag, am naa si droit. Léegi keneen ki ma bëgg ngeen emeel ma ko, bindal ma ci commentaire yi: merci Khadim, merci AST bu Tiwaawan bu kër Cheikh Awa Balla, mooy l'extraordinaire, le technicien de bâtiment, ki nga xam mooy opérateur économique bi.
Naby Vision.
Di def social, boole waa Kër Seex ci association bi AST, di leen jàppale, di kenn ci Soxna Faati Mbàkke, di kenn ci Serigne Guédé Bousso, di kenn ci waa Xidma, di kenn ci waa Bichri, di kenn ci waa Muxaddima, mooy l'extraordinaire Xaadim Mbay, nekkoon ki nga xamante ni mooy directeur adjoint ci campagne bi bu passé fii ci Tiwaawan. Moo gañe kër Cheikh Awa Balla, ndax moo boole jeunes yi kër Cheikh yi, góor, jigéen, di leen jàppale ay socialam, yërmandeem, teewaayam ci gox bi. Macha Allah, bàcc yi ñu bàcc fii ci Tiwaawan, loxo ma nga ca jël ay otoom di joxe ko ci disposition Pastef, xaalisam, taawam, porte à porte, proximité. Vraiment Xaadim Mbay, Ousmane Sonko mi ngi lay gërëm, le président Bassirou Diomaye mi ngi lay gërëm, ministre bi nekk Thiès Birame Souleye mi ngi lay gërëm, Ablaye Ndiaye Ngalgou, le président ànd defar ngi lay gërëm, waa JP Tivaouane, JPS ñi ngi lay gërëm, Pastef gépp a ngi lay gërëm. Macha Allah, wane nga preuve de responsabilité. Ma bëgg nag lii nga nekk nii, Yàlla na la ci Yàlla bàyyi nga jëm ci kanam. Nit ku baax nga, bëgg nga sa commune, rawatina ak sa koñ, rawatina ak Pastefu Sénégal ak Pastefu Tiwaawan. Kon liñ lay wax, victoire bi sa victoire la. Bégeel, xoojal say looro, xoojal say bisaab ak buy nga naan, wàcc sa coono, bégee dugg kër Cheikh, xam ni buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul, sa territoire la, sa périmètre la, te nangu nga ko.
Naby Vision.
Avenir Barthélémy Dias ci politique démb la jeex. Barthélémy Dias dee na politiquement et qu'il a tué Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fexe na ba Barthélémy Dias passé de borom Ndakaaru à borom balcon. Ah oui, qu'on le veuille ou non, Barthélémy Dias su gagné woon élection yi dina à Dakar, dina diir mbagg Ousmane Sonko pour les présidentielles, dina diir mbagg Pastef. Wante comme perdre na élection yi tey, Abass Fall moo ko diir mbagg pour mairie de Dakar. Te li leer mooy ku gis résultat yi ni muy demee, Barth xam na ne le compte à rebours est lancé actuellement. Barth wóor na ko ne tey c'est une question de temps, mais Barth amatul aucun moyen de rester à la mairie de Dakar, de gagner à la mairie de Dakar aux prochaines élections municipales. Léegi nag loolu lan moo ko waral? Mooy stratégie ba nga xam ne Sonko développé na ko pour contourner tous les pièces bi fi système bi teg ba pare. Stratégie ba nga xam ne tamit dina tax ba ñoom ñi nga xam ne ñooy ay adversaire am ñu découvrir seen véritable nature.
Naby Vision.
Waaye tey ñoom ñëpp ñu doon Ñi doon bañ, surtout moom mi nga xam ne da doon bañ ni Ousmane Sonko falu ko. Tey sans Ousmane Sonko, gis nañ résultat yi. Barth perte na Dakar, Sonko gagné na les sept députés de la région de Dakar. Donc nañu xool lan la moo nar a nekk, lan moo nar a nekk avenir politique u Barthélémy Dias. Man de, ci sama xalaat, sama gis-gis mooy ne Barthélémy Dias pare na ci politique, amatul avenir politique, parce que fexe na boo Ousmane Sonko fexe na boo wan ne Sénégalais yi kan mooy Barth. Yow perte nga sa propre bureau de vote, perte nga sa commune, perte nga sa centre, perte nga sa région, perte nga sa département. Donc amul benn légitimité boo mën a déclarer tey. Loolu lu am solo la, na ko gaa yi xam. Barth, Ousmane Sonko l'a sacrifié, moo ko jàppaloon tànk mu yéeg. Bu mu yéegee bu egg saw ko ci kanam, ñëpp di gis Ousmane Sonko bàyyiwaat ne garaawul. Léegi élection yi dañoo mel ni dañoo wàcce ñëpp ne kaay leen yéegaat. Ousmane Sonko jël gor ña rek ne yéen gor ñi yéen a yéeg, man maa yor échelle bi, ku bëgg a yéeg dinaa la tegal nga yéeg, waaye kuy sawaat ci kanam boo eggee ba ci kaw man du ma la kiyel, doo yéeg, fii ngay toog. Tey ñoom ñëpp a toog, wax ji jeex na, les dés sont jetés.
Naby Vision.
Barthélémy Dias politiquement mort, qu'il le veuille ou pas.